Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Amdan li rabbil qaadiril faali liman yasaa
min al ahwaali subhanahu min waa'idal aari mudabbiril umuuri fil adwaari. Suma salaama ala xayril basar Muhammadin sinati awlaadi mudar wala ali wa sahbi lahbaabi wa tahbi mudatil laqaabi. Wa baxdu, maa ngi dellu sant Yàlla ak cant gu ànd ak jooy xol ngir Yàlla.
Uxul bu kaalu loolu maama jooylo Sëriñ Basiiru
Mbàkke moom laa doyloo. Bamba ko def mu doon mbégam muriidi, te mooy dono mooy njàqarel mariidi. Am ngarama min xablu doy nag baaxle way àdduna ak mbonam gi war na Mbàkke waraale gañes kono ca Kokki. Bis ba Sëriñ Basiiru génne Tuuba, fekki sëriñ bu mag ba sañcoon Tuuba. Kajoor di jooy, Mbaakol ñu ñëpp a daanu, Waalo di walwali, Bawol ña kaanu. Góor ak jigéen ñe yuuxuy werweri, xoli jirim yaak baayo yéppi warwari.
La dalee biir Njurbel baag Saalum, ñépp a dem,
ku nekk fàttek baaxam. Woto ya defub soq mel ne màggal, joyoo badal kenn talatul ka mu àndal. Sëriñ saak dongo yi ñépp a booloo di war faraw de toom ba maa ko wóolu. Bisub keroog njàqare dañ na Sénégal, naqar wa am keroog mani fu ko misaal. Soo xalamee dem ak Rasulullahi ak saaba yaak Seex Bamba doon na leehi. Xamal la génne jooja waay fa Tayba, génne Sëriñ Tuuba fa Njurbel bis ba.
Du bàyyi Seex Basiiru sax fa Tuuba,
naqaru dem gi na saxal bisam ba. Bii bis la Sëriñ Tuuba rañaane daaru jëm Ndar, murid yi ñépp bokk waaru. Ci ama jëy sasin le mooy lelem ba, lee taxoon mu fab saayir sak batin ba.
Fajar ci rakki gàmmu bis ba altene 12 fan.
Mbir ma àgg na fu ne, gox yépp yépp àndandoo di yuuxu, góor ak jigéen ñi daw, ñëlee ngay waaxu. Bi bis la Seex Basiiru gédde àdduna ngir bon gaak war yamu làmbo ëpp na. War na dameel yaak te njaak jaraaf ya, war na dag yaak waa doola yaak kàngam ya. War na xulafaa ya ginnaaw Rasuulu, war na warom ya ngir yëpp leen ko wóolu.
Banaaw maayata ginnaaw Sadiixu
ak Sayyidil Amar may Faaruuxu. Yor nan xilaaf ak di def di dindi, ay ati at àdduna xëy leen dindi.
Banu Abbaas
mbokkam Rasulullaahi, yor na mbir may ati at lillaahi. Barsàq xëy fab leen njaboot ga saawaan, mbir yépp nii la mel du caaxaan. Bii bis la Yàlla génnee ruuga Tuuba, yóbbu ko barsàq mu dem ndëg Bamba.
Ruya fa nekkoon keroog yépp a maare
di teeru ruuga yi soqi te xawaare. Barsàq jël na waaju am tiraanga, moo ni fegul tey ak ëllëg yaraanga. Barsàq jël na waaju làq xam-xam, mos la def iteem ci sàkkub am-am. Barsàq jël na waaju am maqaama, sang ba fawqu kuy borom maqaama. Barsàq jël na waaju am ji aajo, am ite am ngor balaay sak saajo.
Barsàq jël na waaju sopp Bamba, sopp Rasulullah
ima yonen ba, mos la def njomme du fecci wëllëre. Moo sel moo selal wala i moo gore, moo yaatu moo tabe te moo di doktoor, moo daa saafara luy bëgg a yokk aw toor. Ku fi deeti def islaata saatal bayni, mu di liggéeyam faw doona mey ni.
Te du ca dàcc mukk, daawul naagu, loo gën a nax mu gën a teey, gëm naa ko. Waa kër sëriñ bu mag bi moo leen boole, di leen defal fu mu tollu moo am doole.
Yaram naw ndaw, teral naw mag, afal ko.
Ci lu mu am taloo ko jox mu yëg ko. Jooy koon war ngi lim def ci réew mi, mani fu ko lim ardo yokkal meew mi. Ñépp a ngi jooy, lépp a ngi jooy foo tollu, ndegu murid yi di ko jooy di beslu. Jumaa Jurbel di ko jooy kaamil ba, mag ñi ko yoroon ñépp a jooy kamaal ba. Tey ba ngi jooy sun waaji góoru Mbàkke, ku nekk a jaaxle jooju waay moo tekki. Suufi juróom yaar, asamaawi juróom yaar, lépp a ngi jooy jooju waxtu bàkkaar. Jant a ngi jooy, weer a ngi jooy ba muuru, bidiw yépp a jooy Sëriñ Basiiru. Gàncax gi saxaru na taw bi manki, njanaaw ya garab yi doon na sakki. Lépp a ngi jooy ngir xarita borom kun, wéetal na leen ku sopp ngeen gi yónneen. Déglul ma wax la demam ga ndax nga waaroo, ci weeru diggiw gàmmu la mbër ma muur.
Aljumaani tifan yu teg juróom yaar la mu julli juma,
loolu day na ko waar. Ba mu demee fekkoon na mbër may xutbu, Alaaji Fallilu ku sopp Bamba. Ba mu demee fekkoon na mbar may xutbu, Alaaji Fallilu ku sopp Bamba.
Mu dox xutbu ba ngir war maal ko, ba mu toog mu dellu baamtu, man yem naa ko.
Ba mu salmalee la dem siyaare Bamba, ndekete day tàggooj ak taaram ba. Jàll siyaare Xalifa Mustafa, Sëriñ Basiiru Mbakke naa la Mustafa. Dug wataam ba xaj pencum Tuuba, cam Daaru Minam te nuroog baayam ba.
Jumaay Tuuba
daldi jooy ba xaacu, ngir xam ni dootul dellu si, gëm naa waa jooju. Xoli warom Basiiru yeppi war wari, dend bi gooy fiti njanaaw yi ferferi. Basamaaw si sa yoxini naax saay, murid yépp a jaaxle cay joojale waay. Bur na yaari weer yu manki tuuti, ngir ga defal donga yokkul joote. Ci rakki gàmmu la Rasulullahi ànd ak borom Tuuba, bismillahi. Bisa dibeer la ñépp yendu Tuuba, jànge naa ko nihmal abda yaay Ayooba.
Di 11 fan guddik altene la nu rañaan.
Fabrooga bis bay altene, ku sikki sàkka li yaral taarix ba. Bay limaan ja def ko sopp Bamba. Fi laylatil isnayni rabbuna xada li seexina albasiiri ma la wartada. Fi yadi min saani rabbi ay wafsasin fi asri saatin tufatisin. Yile bayit la def ba muy juróom yaar, Yàlla na fi des te wér lu yàgg di nu waar.
Abibis lanu jël ruuga yóbbu Tuuba
ci kër Rasulullaay gene Tuuba. Barsaq ñaa ngi koy lalal di teeru, waa Mbakke Mbusoobe ñépp a waaru. Aljana waaj di teeru ruugay iidu, wa umrawo ilal jinaani yiidu. Jundun minal malaa'ikatil kirama, ñoo àndandoog Jibriilu bi ihtirama. Di jël si ruuga waaras di saba, jigéen wur lay ni ñépp a naa a. Ñu bi bum di abal di woote, naa tabi leen lalal ko bu maajoote.
Seex Mustafa, Seex Mustafa, Seex Mustafa ak baayam ba ñoo koy teeru.
Ci fursin marfootin lañu feeru. Seex murid yi ñépp a teew di jooru. Gis boog muqaddimaat gëtëm yee tuuru. Soo ko gëmul yaral jawaabu Bamba ci Ahmadul Badda ca sunna day ba. Wax na ni ay malaayka ak Jibriilu ñoo jël si ruuga Ahmadu maa ko woolu. Yóbbu ko aljana mu gis Rasuulu ngir sopp gam mu sopp seetal loolu.
Ñëgam ku sopp Bamba mel ne doomam, taaw ci tànkam di xal yoonam. Mënee fu koolim fara yow na pii, Yàlla nañ ko sopp nun ba bañ koy toppi.
Lii day na waaji waaru, war naa waaru.
Ba xam mbiram ca bis ba nuy tasaaroo, ji guddi leen korob ca pencum daaru, Daaru Minam xajam yépp a waaru. Alaaji Seex Mbakke, Alaaji Seex Mbakke, Alaaji Seex Mbakke, donay Seex Mustafa, maa doona gangoor ga gëm na Mustafa. Moo ko defar digle ñu rob ko foofa, borom Basiir la siyaar na foofa. Am na inaaya te jëful jinaaya, moo gore Mbakke te mooy borom wilaaya.
Mooy doomi Mustafa, satub Seex Bamba, moo tabe moo yaatu.
Te attan yen ba Seex sa fa teew keroog mënee fu kuulim. Seex Moodu Xabaan waaju sopp Bamba teew na fa, Seex Ahmadu Awa Balla teew na fa rakam ja Sibtu Balla. Seex Moodu Maamun ñëw na fa rakkam ya, Seex Moodu Jobe teew na fa ak jooyam ya. Doomi sëriñ bu mag bi ñépp a booloo, sey keroog cay la fa teew ci mbooloo.
Seex Abdul Xaadir Mbakke moo ko ñaanal,
sappe sa di taneef ku weddi laajal waxtu robam Seex Bamba ak Rasuulu ak saaba ya ak yonin yi ak Jibriilu. Ñoom ñépp ñëw nanu bisnil baari ànd ak muhaajiriina wal ansaara. Ca googa guddi lañ ko daldi sengal, ku fa siyaare buur Yàlla daa lay jéggal.
Fekkoon na Seex Bamba defoon fa jàkka
min xabli jay sasin mu jublu Makka, sulu fa gaali téere defa xamtu, laajal ko xam ji wax sore naak fortu. Ci ñeenti waxtu mbaalu manki tuuti lañ ko rob ca guddi nel ndaw joote. Ñi daali dellu seeni kër taawam ba wéet na keroog ngir diggam ak baayam ba. Xibaar ba daldi siiw ba réewi Gànnaar, mbedd yépp fot ca Yàlla lee doyug waar. Yoonu murit fitam wa dem muy rab rabi ngir xam ni gent na rangoñ yeey sab sabi. Dell bi lépp a maase mel ne ab gent, kenn xamatul soxlaam ca booba jant. Murit la mbaab xaadir la mbaa tijaan la, ñépp a ngi jooy ngir Yàlla mbaa ngir la.
Ca Yàlla laa ilaaha illallah Muhammadun arsalal ilaahu.
Ca Yàlla laa ilaaha illallah Muhammadun arsalal ilaahu. Ca Yàlla laa ilaaha illallah Muhammadun arsalal ilaahu. Salla wa sallama alayhil baaxi wal aali wa sahbi lat baaxi. Aduna war nanu ama wam sasin, dellu waraat murid yi ama dasasin, dellu waraat nu ama wam sasin. Waram yi gooy naagu mu daali dellu si, ñëgam Sëriñ Basiiru dootul yaale. Ku yaboon faatu ñu dalay jaale. Bu gore doon tee faatu kon du faatu, ngir ngor ga raw nam xel kile ka yaatu.
Cay li mu def, cay fi mu jaar fi suuf si, moo getti góor ñi,
moo raw suuf si. Taalif nay téere Mbàkke, tabax nay jàkka, sanc nay dend yu mel ne Makka. Aalim la, abid la, murid saadiq la, borom Basiir la Mbàkke te mbar kaamil la. Aafis la, am na ngërëmal baayam ba, mos la jox sunna ngir yónneen ba. Am na ngërëmal mbër ma am di Mustafa, ca booba fu mu fa mosaana tollu teew na fa. Ba keroog mbër ma yi fa na maa jumaaja, maa doon na moom jooja waay mooy waaja. Bamba ko tarbiya tofal ko mbooloo, yebal ko Saalum Mbakke ñaan fa mbooloo.
Mu daali wey ba sanc Tuuba ak Saalum,
fu masa yendu ña fa teew ni maalum. Def na fa Kawlax kër gu mel ne Tuuba, seng fa jàkka faf ko tudde Tuuba.
Def na fa kër lu jiitu moo xam Sëriñ Basiiru Mbàkke xaw ma maasam. Mbaakol ba biir Kajoor ba jàll Njaambur, footu daw turam ñu naan le mooy góor.
Ku nekk naa la Seex Basiiru nee na ma moo gën a daj jamono.
Kooka waar na ma. Góor ak jigéen defal na leen teraanga, dalal na seeni xel amul yaraanga. Tabax na kër yu xajul ci way wi, ci réew mi foofi dem sigal na yoon wi. Def na xalifa ngir ca nekkuk baayam, la jóg ne feng daali am ay gaayam. Seex Bamba féetale ko wàllu Saalum, jébal ko am di Mustafa taawam. Baam di Mustafa defee xalifaam, moo doon loxoom te fu mu teew mu teew fa.
Ba magi bas siiw na ci réewi Sénégal,
ci turam ni Mustafa ni mari jaal. Ba Sidi Fallu defee xalifaam, moo féete woon wàllu Jurbel magam deefa. Ku nekk am na sa ngërëm bi jaay li xayri sanni bi xayri nugri.
Moo tarixal Seex Bamba moo maxraja,
leeral na siyaaratu ba mooy borom daraje. Tagg na maaxuus abtidaanus mun yu fii min badi bismillaahi seet ko yow murit. Kileeri jawaabi Bamba am na seere, yowmal xiyaam waaju ko sopp maare. Waaju ko noonu def defub Seex Bamba nga noonu ngir moo tax mu attan yen ba. Seere si mooy am na ci góoru Mbàkke ku jox idaaya Seex Basiiru Mbàkke. Ba Bamba ne Jolof sëriñ bi woo ko naa ko Basiiru loo ko jox ma gis ko. Amoon na idaaya ju jóge Saalum weesu Sëriñ Basiiru jëm ca baayam. Seex Bamba dal ni na ngeen ko delloo jox ko Basiiru jooju waay du suulu. Mooy man te maay moom fu ngeen ko seenu gis ngeen ma donga yépp bokk waaru.
Li yaas 15
la mu soolu Sëriñ Basiiru Mbàkke maa ko woolu nekk di aari Bamba daali koy jiital. Fexem borom Tuuba bu leen ko juutal. Taaram ba semmal na dana Yankooba setami Yàlla nan faw xañañ Yankooba. Dekkal na Poroxaan tabax na barab ba sigel na soxna Jaara dekkal taal ba. Melaw na weet la yor tawal na jéere tawal na géej mbiram yi lépp a béere.
Lawet dam mu foo ko gis mu reela boole tabeek ñeme
ba mel ne gar la. Wadee kawam sariyatul mutaara jilloo mbubam aqiatul munawwara. Saa yu julee bay digle daf koy gàttal te lépp a jub daaw carax ay gaaral. Na kaw ga mel la biir ba mel du jortu ci ab jullit lu dul lu jub moo dektu. Borom mu jagle la te daawul jagloo woyof loog torox loog wakiiru moo doon mbiram te ku ko tooñ mu baal la. Ku dikk mu jogal la Mbàkke ku xat mu feexal daawul digaalu mag ñi di ko siyaare lu du ragal Yàlla juboo tey maare.
Xamul ku koy noonu ku ñëw mu fat la xamal la yoon wi loo ko laaj
mu jox la fu ñuy jëlee ti mbër mu raw xasaali tam ta suuf ba jiitu faf ya daali. Ikam ba woon ca Lukmaan min xablu moom lañ ko jox bi sakka daale kiilu. Ci leeri Seex Bamba la naan ba géejal duyal na aw nitam ba ñépp feesal.
Samsul wara tim gari jaal Mbàkke sabati feex na.
Mbàkke yow yaa tekki Basiiru Fatima du maamun semal na ña jiite woon gaaña dogal ba wey na. Ku mel ne moom dootu fi am ba abada moo doon mbar ma mbar ma doon Ahmada. Ilman bila muallimin la Bamba wax sëriñ be xiila jaaja fi Bamba. Ma wax la tuuti ci mbiram nga waaru ak i meloom segam ji soo moo taaru. Fu masa jekki ñaari jublu xibla te mel na weer ku am xoram la.
Mag ak ndaw ak jigéen ku ñëw mu yaatal fajay teem ku weddi laajal. Durus kitaabu laa ilay fanaane waxtaanu sang Mbakke lay waxtaane.
Ma jooy la weeru koor Sëriñ Basiiru mokk la deeti gunge ak di teeroo.
Di jàngi xasaayidam tey dégloo jàngulu tey ñaaxaate moo saranglu. Ma jooy la alxuraan Sëriñ Basiiru mokk la deeti jàng yàkka waaru. Ayoon yoon ci genn guddi màggal sa mépp mbir soo ko gamu yow laajal. Ma jooy la taalibi Sëriñ Tuubaana doom ja ko doon baatinam wa baana. Jagle ga moon ca diggam ak baayam ba mëneefu koolim waaye jël na yan ba. Bamba ko jox Daaru Minam bil marwi xamal ko mboot yi tax mu leeral yoon wi.
Foofee la Bambay waaja war ci gaalam ilal jinaani ab xabaar la mu am.
Abli safinatan bi kullil janna min daarayti minan yaasal minna. Sëñ Tuubaa nag nee na foofu Yàlla nag ma may gaal guy déqee Daaru Minam. Sëriñ Basiru Mbàkke di ko koni taalibe dugg ci daxal jant bi xel isaat Yàlla na Yàlla boole ci gaal googu. Abli safinatan bi kullil janna min daarayti minan yaasal minna.
Mboot yam falam maneefu ko waxtaane wareefu ko biral.
La daalaw taane seeni mbir dëppoonan seeni at yamoonan ñoo bokk mbir at yi nuroonan. Ci wam sasin la Bamba génn Jurbel ci wam sasin la Seex Basiiru gental. At mu ci nekk neeñu guddik aljuma la tàmbale laajal ña fekke faat na ma. Ci yow ma lis nayni lambar ma laqoo moome ca guddik booba bis la laqu. Wa umra woo bilaayati bil minnani fil maqbadi maqbari daaratil minan. Lam faam ci at yëral taarix ba laaye sumar la nekke Seexi Bamba. Limab atom ya la xalifa digle këram ya jàngal ko ko am nekk jàngale. Kër gu ci nekk nanu jàng limum ba la wax keroog am ku seet baatin ba. Mboolem yeneen ci kër yay faraxu li la cëmbër ma lëm ataanaal faraxu. Bisab sarax sa daa iray Ndakaaru ak Kawlax réew yépp a boolo daaru.
Bi jàngi taalibi Xaadimu Muntaxa
Seex Faali jooro donga yépp na a waa daa iray Jurbel yépp a boolo di yóbbu ay booni.